Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida minkum alshahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra walitukmilu aliddata walitukabbiru allaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Sadaqa allahu alazim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen baalu àq, tey di leen baal àq, di ñaan ci sun borom subhaanahu wa taala mu boole na ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor wi ñu leen jëlalee ci téereb Sëriñ Shuaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi bi nga xam ne moo di Qurratul Ayni fii tamyiisi baadi faraidil ayni. Waaye bala ñoo tàmbuli naafila tey gi, ñu andil leen tontu li nga xam ne moom lañ laajoon démb. Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi dafa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko: lima summiya alfurqaanu furqaanan? Lu tax alquran furqaan ñu tudde ko furqaan? Loolu moo nekkoon laaj bi. Tontu li mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: li anna ayatihi wa suwarihi mufarraqa laa ka suxuf wa tawrat wal injil. Mu ne ko li tax ñu tuddee ko furqaan moo di ay aayaam, moom furqaan, ay aayaam ak i saaram dañ leen a teqale, waaye melul nag ne suxuf yañ daan wàcce ca yonente ya jiitu ak téere bu mel ne téere tawraat ak téere bu mel ne injil meluñu noonu. Waaw, lii al furqaan moom aaya yi ak saar yi suñ boroom da leen a teqale. Teqale googu mu leen teqale nag te teqalewu ko woon téere yooyee ko jiitu, moo tax ñu tudde ko al furqaan. Kon loolu mooy tontu bi. Ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne nii tontu nañ ko, ñi nga xam ne tam tontu wuñ ko, ñu xam ne loolu mooy tontu bi. Kon ñu ñëw ci guddik fukkeel gi ak juróom benn. Guddik fukkeel ak juróom benn, Sëriñ Suhaybu Mbàkke ridwaanullaahi alayhi wax ne ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci isaa sulsilati 10 yoon. Loolu nee na ku ko def dis na ko bindal tiyaaba ju bari. Tiyaaba ju bari rek la wax, ju bari, lu bari nag yemul fenn, lu bari yemul fenn. Kon dafa mel ne dafa bëgg a wax rek tiyaaba ju kenn xamul nu mu toll, ndax lu bari amul fu mu yem. Nee na te diis na ko jéggal bàkkaaram yépp. Nee na bu nekkoon ci xare itam, moom waa jooju def loolu nga xam ne jamono yi mu koy def dafa nekkoon ci xare, te xare ku ci nekk xam nga ne da nga tiit, da nga jàq. Nee na suñ boroom dana la musal ci lépp lu lay tiitloo ak lépp lu lay jàqloo. Te nee na bu ku def loolu suñ boroom dana ko wattu ci balaay àdduna yi ak balaay àllaaxira yi. Lépp luy balaa ci àdduna ak lépp luy balaa ci àllaaxira, suñ boroom dana ko ci musal, te dana ko musal ci ak ñàkk. Te it suñ boroom dana dolli wërsëgam, maanaam dana dolli koomam, te dana wàcce ci moom yërmandeem. Te nee na buy tàbbi àjjana, ca ña gën a tedd ci xeet wi la koy booleel, ñu ànd tàbbi àjjana. Kon mbokk yi, loolu mooy pay gi. Maa ngi ñaax sama bopp ba léegi, di leen ñaax ñu farlu ci, ndax kat ñu ngi ci 16 ci weeru koor. Kon koor gi mi ngi dem, li ñu weesu moo ëpp li ñu dese. Nañ ci farlu ba bañ cee rate benn fan, ngir benn yool bañ ñoo raw. Maa ngi itam dénk mbokk yi nga xam ne nii xaj na léeg-léeg ñu wax yenn saar yoo xam ne nii mën naa am duñ ko mokkal, ndax it saar woo gisit léeg-léeg am na ñoo xam ne nii lu muy gàtt-gàtt am na ñu ko mokkalut. Waaye ki ko mokkalul te bëgg a def naafile gi itam, na dem ci kuy def naafile gi, mu ànd koog moom jiite, mu jiite ko, insha allahu taala. Kon ñooy bokk yool ba. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne ni moom lañ leen andil tey ci guddi fukkeel gi ak juróom benn ci weeru koor.
Te Sëriñ Shuaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi andi ko ci téere bi. Kon bala ñoo tàggoog yéen, ñu ñëw ak yéen ci seen laajub tey. Abdullahi bun Salaam daal di laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: fa hal fi lqur'ani shay'un min as-suhuf? Loolu mooy laaj bi: fa hal fi lqur'ani shay'un min as-suhuf? Mu ne ko ndax dikk na ci alquran, am na lenn lu ñëw ci alquran ci suxuf yi, lu ñëwoon ci suxuf yooyu, maanaam téere yi nga xam ne moom la Yàlla daan wàcce ci yonente yi, ndax am na lu ñëw ci alquran loo xam ne nii ñëwoon na ci téere yooya? Loola mooy laaj bi samp na. Kon ñi ngi séentu seen tontu ci loolu ba suba ak jàmm, insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.